Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Bokk yu ñuy seetaan ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu fii ci ëttu borom Daarul Muxti, di leen siyaar bu baax, di ànd ak yéen ci comité d'organisation Magal Daaru, ànd ko sëñ Mamadou moom Sëriñ Bass Anta Niang, yàlla na fi yàgg te wér, moom Sëriñ Bassirou. Ànd itam ci waxtaan wi, ñu ànd ci itam ak moo Touba Monde TV, moom la ñu àndal ci waxtaan wi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Ci biir waxtaan wi itam, ki nga xam ne moom lañ ci bëgg àndal mooy Sëriñ Modou mu Sëriñ Abbas borom Daarul Muxti, nekk borom xam-xam bu ràññeeku, jaarale ko fi ñu war a jaar, mooy jàng alxuraan ba wattu ko, jàng xam-xam itam. Ginnaaw bi itam demoon na fi Maroc jàngi, ràññee nañ ko ci ay waxtaan yu bare bare ak jataay xam-xam yu bare bare. Moom lañ bëgg àndal ci waxtaan wi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo rek, bu ko defee ñu tàmbali waxtaan wi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الممدوح الأسماء المحمود الآلاء الواسع العطاء، مالك الأمم ومصور الرمم وأهل السماح والكرم ومهلك عاد وإرم، سيدنا محمد وبارك يا واحدا في الملك لم يشارك، وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi nuy seetaan wala di ñu déglu fu mën a nekk ci àdduna bi, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal bu baax Sëriñ Bachirum Cheikh Ibra Fati mu yàgg fi lool moom it te wér. Di am mbégte lool ci ànd ak comité d'organisation bu Màggal Daaru Muxti ngir yaatal liggéey ak njàngaleem Cheikh Ibra Fati. Ñuy nuyu bu baax ki ñu àndal jotaay bi, sëñ Abdul Quddus moom sëñ Abbas, ak mbooleem ñi nekk ci comité d'organisation bi yëpp, sëñ Mahmoudan ak mbooleem ñi koy jàpp ci. Yal na ko Yàlla dëgëral te antul mbooleem yëngatu yu ñuy def ci màggal gi.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf sëriñ Modou, ginnaaw ci nuyoo bu sell bu leer bi, waxtaan wi dañ ko bëggoon a tàmbalee ak yow rek ci nisfu saxbaan ak màggaluk daaru, ak itam nisfu saxbaan taxawaayam ci lislaam, maanaam nisfu saxbaan lu ko waral ak borom daaru, ak itam nisfu saxbaan ban importance, ban ahamiya la am ci lislaam.
Day mel ne màggal daaru ñu ko njëlbeenoo woon a def ci génn àdduna ak Cheikh Ibra Fati. Ginnaaw bi fi borom Daaru Muxti jógee bañ dellusi ca weer wa, ñu wax ne sëñ Modou Awa Balla mi ko njëkk a wuutu dafa jox ndigal sëñ Abdul Quddus ngir mu laaj ndigal sëñ Modou Moustapha ñu wutal maam Thierno bis bu ñu koy fàttaliku. Bis boobu ñu ko daan fàttaliku ci génn àdduna ak maam Thierno Birahim. Loolu doon 43, 44, 45 la sëñ Modou Moustapha jóge, ñu laajaat ndigal ci Cheikh Mamadou Fadal, moo ko indi ci fi ñu koy màggali nii, mooy 15 fan ci baraxlu weeru Chaban. Chaban day mel ne maam Thierno mën nañu wax ne weeram la, ndax ci la gisee ak sëriñ bi, bi sëriñ bi dellusee ci tukki bi, moo tax ñu ko ci fàttaliku seen gise bu njëkk boobu ci ginnaaw tukki bi. Wax nañ ne it mas naa siyaare si sëriñ bi, sëriñ bi ne ko am na lu ma la doon sàkkul fa sa borom loo xam ne bu daloon ci sa kaw mboolem say noon danañ la ndokk. Ma ñaanoon ko ba jàpp ne da koo nanguwut, waaye ci weeru Chaban la ma ko nangul. Kon day mel ne Chaban weeru borom Daaru Muxti la. Waaye Chaban day weer wu rëy a rëy ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na diggante Rajab ak Ramadan weer a ngi fi woo xam ne nit ñi dañ koo sàggane, waaye weer wu rëy rëy fa Yàlla la. Soxna Aïcha nettali na xadis boo xam ne An-Nasaa'i génne na ko ci sunanam, wax ne soxna Aïcha ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam weer wi ëppoon lu muy woor mooy weeru Chaban. Bam laaj ko lu tax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Chaban 15 fan ci la ñuy gaaral jëfi jaam bi fa kanam seen borom, ma bëgg bu ñuy gaaral samay jëf fekk maa ngi amee koor. Kon weer wu rëy la ci lislaam. Ci guddi gi ñuy màggal Daaru Muxti, li ñuy tudde taxwiilul xiblati ci la am, mooy wëlbati gi ñu wëlbati xibla bi, Xiblab jullit ñi, ndax la ko jiitu Quds lañ daan jublu. Ci guddik 15 ci weer wi nag ci la alayhi salaatu wasalaam am ndigal lu jóge ca boroomam ci ginnaaw bu mu ko bëggoon lool jullit ñi am xibla seen bopp. Qad nara taqalluba wajhika fi sama, waaye ci guddi gii nag la ko Yàlla ne falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram. Kon weer wu rëy la ci jullit ñi, ñu ciy ndokkeel mboolem jullit ñi ñëpp, di ñaan Yàlla mboolem lu ci aw yiw jullit ñëpp màng ko jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam. Jërëjëf Sëriñ Modou ci laaj boobu leer na nañ, andi nga ci itam ay maxlumaat yu am solo, ay xam-xam yu am solo. Ndekete sëriñ bi léppam rek boo ko nattee ci lislaam da ngay fekk muy sunnas kese, ndax leeral nga ñu ne kon nisfu saxbaan bari na yu ci xew ci lislaam. Leeral nga ñu de itam borom daaru bari na yu ko Yàlla defal ci nisfu saxbaan gii lu dul rek gise baak Sëriñ Tuuba. Laaj bi ma lay njëkk a laaj mooy maa huwa Cheikh Ibrahima, kan mooy borom Daaru Muxti boo ñu ko doon définir?
Borom Daaru Muxti buñ ko doon wax mooy kan, maanaam identifier ko, li ci gën a gaaw rek mën ngaa wax ne identification yi nga xam ne ñi dund ak moom, nekkoon ak moom te am xam-xam te ragal Yàlla ñoo ko defal, boobu mooy biñ ci sukkandikoo te mooy bi gën a leer. Ki ci jiitu mooy Serigne Touba. Day mel ne bi muy présenté Cheikh Ibra Fati di wax mooy kan, baat bi lim njëkk wax mooy Ibrahimu alladi lam yufaariqni, mooy ki nga xam ne musta teqalikoog man fi sigarihi wala fi kibarihi, ci ak ndawam ak magam. Buñ la doon wax maam Cerno mooy kan, bu la neexee nga ne mooy ki nga xam ne musta teqalikoog Sëñ Touba ci ak ndaw ba ci ak mag. Waaye nit ki mën ngay ànd ak moom du ngeen teqalikoo waxtu wu nekk, waaye waxtu wu nekk ngeen di am ak réeroo. Waaye sëriñ bi da caa tegaat ne lam yu xaalif nii, mosuñoo juyoo, mosuñoo wute, amul lenn loo xam ne nii laa koy defee mu koy defee nii, lu ci ne rek dañ cay dëppoo. Musta juyoo ak man ci ak magam, musta juyoo ak man ci ak ndawam. Mu mel ne day leeralaat kan mooy borom Daaru Muxti. Mu wax ne mooy ki nga xam ne paaka bëgg ma moom lañ ca rende, muy lu rëy rëy, ndax bëgg day wàccuwaay wu am solo ci lislaam. Sëriñ Tuubaa ne Cerno bu ma leen doon wax mooy kan, mën naa leen wax ne mooy ki nga xam ne paaka bëgg ma moom lañ ca rend, ayyuhal masbuuxu bi xubbina. Mooy mu waxal ne ba tey rek bu ma leen doon wax mooy kan, mën naa leen wax ne mooy ki nga xam ne bu ñëpp meloon ne moom ma wàcc, ndax sëriñ bi moo ko defaral boppam ba mel ni mu bëgg, mu teg ko ci kanamu murid yi ne leen kii laa bëgg ngeen roy ko, ni mu mel noonu laa bëgg ngeen mel. Kon noonu la ko sëriñ bi melale. Ginnaaw nag bi mu ko defalee li ñuy wax formation, man da ko formé ci étape yu baree bari, étape bu toll bu nekk ak fa muy toll. Buñ doon wax it dañuy wax ne mooy ki nga xam ne dafa am chance cër, ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne Yàllaa ko jagleel ca ësal mook Bamba ñu ànd seeni mbir te Xadim fab yan ba. Dafa am chance ci Sëriñ Tuuba tànn ko ngir mu ànd ak moom liggéey bi muy liggéeyal boroomam. Yow ma alastu la ko Bamba tànnoon, moom ba gañaaye faxagul la génnoon, moo njëkk a daw course ba mujj ak moom borom Daaru Muxti dafa ki njëkk ci Sëriñ Tuuba mujj ci. Moo tax buñ la ko doon leeral man nga ne mooy ki njëkk ci Sëriñ Tuuba mujj ci, mooy ki nga xam ne Sëriñ Tuuba ko formel boppam ba mel ni mu bëgg, mu bëgg murit yépp mel ne moom. Moom borom daaru mën nañoo wax ne mooy ki firi xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bépp waliyu wala bépp nitu Yàlla bu mas a ñëw ci àdduna am na ku la Yàlla booleel mu lay jàppale ca mission booba. Boo juumee mu fàttali la, boo laajee ndimbal mu dimbale la. Képp ku mas a ñëw ci àdduna rek Yàlla jox na la kooku. Buñ jëlee misaal ci Muusa, suñ borom da ko defaloon mbokkam Haarun muy ki ko yoral loolu ci wàllu woowu. Alayhi salaatu wasalaam fanaane naa ñaan ba asamaan set ngir Yàlla dëgërale lislaam ci Omar ibnul Xataab wala Amr ibnul Hash, Amr ibnu Hisham muy Abu Jahlin. Waaye buñ jëloon loolu nag natt ko ci ñi àndoon ak sëriñ bi, kan moo firi xadis boobu, mën nañoo wax ne mooy Cheikh Ibra Faati, mooy ki nga xam ne moo taxawu sëriñ bi ci biir ak ci bitti ba ànd ak moom ci liggéey bi ci lépp. Boo ko doon leer it mën ngaa wax mooy kooku.
Boo delloo ci sëñ Modou Moustapha mi njëkk a wuutu sëriñ bi, day mel ne doon na wax kan mooy Maam Cerno. Mu wax ne mooy ki nga xam ne ci wenn bayit la ko tënk ne: wa yurshidu li taqwal murida wa lil huda wa lil ilmi wal irfani wa darsi wal xatti. Mooy ki nga xam ne mooy guide bi ki taxaw ci kanamu murid yi, di leen guide, di leen jubbanti ci ñu ragal seen borom, waaye ci ñu xam Yàlla seen borom, waaye ci di leen guide ci ñu génn ci ak réer dem ci ak njubug suñu borom subhanahu wa taala, waaye it ci ñu xam Yàlla maarifa, waaye ci jàngal leen bañ am xam-xam, ci mën koo bind te duñ ko xool, ci mën koo taalif. Mu mel ne kii topp ci moom ci wetu way juróomu jigéen, sëñ Mouhamadul Amin Baara, moom it dañ koo laaj: boo ñu doon identifier Maam Cerno Birahim, looy wax? Mu ne dama lay wax ni tallaahi lawlaahu la nulfa dawi adabin walam nakun naxfadu alqurana fi sigari. Giñ naa ci Yàlla ne bu du toon ak suñ baay bii, duñ am benn ab yar, duñ am adab, waaye it duñ teel a mokkal alquran ci suñu ndaw, ndax taxawaay bu rëy bim amee woon. Mu mel ne dañoo jëlaat kàddu gi joxaat ko keneen, muy sëñ Maxtaar Bintaloo, ñëpp xam ko ci yoon wi. Ñu laaj ko kan mooy Maam Cerno Birahim, mu ne mooy ki nga xam ne mooy baayaata xayra qadimin waqtadayta bihi fi l qawli wal fi'li xatta xusta bushraahu. Mooy ki nga xam ne moo teel a jaayanteeg sëriñ bi ci wax ak ci jëf ba làq mboolem mbégum sëriñ bi. Mu mel ne am na kenn it kuñ joxaat ne ko dañoo bëgg nga identifier ñu Maam Cerno Birahim. Moom nag mu def ko ci anam bu yéeme yéeme: huwa cheikh ma fi lxalqi bil ilmi wa tuqa nadirun lahu faaqa alxalaiqi bil badli. Mooy ki nga xam ne ci xam-xam ak ragal Yàlla ak tabe, nee na gisu ci moroomu Maam Cerno Birahim, ne alimun adibun du wafain bi dimmatin wa saada bihi al aqraana muskaana fi tifli. Alim, borom xam-xam la, ku am adab la, adib, ab adib la, ku am kóllëre la. Nee na dafa kawe ñëpp ci ak ndawam. Wax ne ayibra alladi ma zaala linnaasi farxatun walaw laahu daama annaasu fi lfaqri wal jahli. Cerno mooy ki nga xam ne musta dañ di bégal mbindeef yépp, ne bu dul woon ak moom nit ñi danañ dee ci ak ñàkk akuk réer. Mel ne dañoo joxaat keneen na ko yow it waxal ñu kii mooy kan, mooy ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra Faati mooy kan? Mu ne mooy ki nga xam ne mooy bana daara mu'tin fi falaatin muhajira wa daaruka daarul mu'ti daaral la dal kulli. Yaa fekk manding moo xam ne dara nekku fa, nga dem sanc ko ba muy ab dëkk boo xam ne ñëpp mën nañ faa nekk, nga ubbi ko, yaatal ko, ñëpp mën faa dund seen diine, man faa dund it seen àdduna ba am fa luñ jariñoo. Mu mel ne dañoo joxaat keneen ne ko yow it, Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, mu wax ne mooy ki nga xam ne daal bu ma la ko doon wax dama naan la ma ne ida takallama abda lil wara duraran. Bu toogee ci kanamu murid yi di leen gindi ci seen borom, wax ji génne ci gémmiñam jëm ci seen nopp day mel ne warusu duru, ngir rafet ak maanaa yu bari yu muy làmb. Wa in bada wajhu abda lahum qamara. Bu taxawee ci seen kanam it day mel ne weeru 15 guddi ci ab taar. Mu ne bu ma la ko doon wax dama lay wax ne wa yuxjilul laysa yowmal ba'si muntasira wa yuxjilul xaysa yowmal juudi mubtadira. Maanaam bu bisum jàmbaar ñëwee mën ngaa wax ne moo man gaynde fuuf, waaye bu bisub tab ñëwee nag mu gàccal aw waame. Ne bu ma la doon dolli dama lay wax ne falasta talqaahu illa daafian dararan. Kooku mooy koo xam ne foo ko gis rek day faj, day faj, day jañ lor yu jëm si woon ci mboolem jullit ñi. Aw xaadiyan wataran, wala day faj ay aajo, aw taaliyan suwara, wala ma nga yor alquran di jàng. Wala mu ne bu ma la doon dolli dama lay wax ne aw muxiyan sunnanan, foo ko fekk day dundal sunna. Aw mu'tiyan minanan, wala muy joxe ay teranga. Aw mu'liyan mikanan, wala muy dolli ay daraja. Aw hadiyan zumara, wala muy gindi aw nit. Kon moom it noonu la ko leerale. Mel na mujjee laaj bañ ne ko kan mooy Cheikh Ibra Faati, moom dane fatan lam yaxsi amrallahi yawman. Bu ma la ko doon wax day mel dama naan la mooy ki nga xam ne musta mooy Yàlla benn bis, walam yasluk xatda siraati. Foo ko fekk rek dafa sóobu ci yoonu siraatal mustaqim, musta mooy boroomam. Ki ci mujj nag moom nee na mooy kenn koo xam ne dafa wecc mbooloo.
Inna Ibrahima kaana ummatan la Yàlla wax. Ibrahima day wecc am nation. Kii biñ ko laajee dañu Cheikh Ibra Faty fardun yaqumu maqaamal jam'i laysa lahu. Kenn la ku wecc mbooloo koo xam ne amul morom. Day mel ne ab jant ci mboolem fëlëg yi nekk ci kaw asamaan. Kon buñ la doon leeral Cheikh Ibra Faty, am na benn woykat olof bu ko tënk ci koo xam ne ay téere yu baree baree bari la boo ko doon wax. Mu ne biñ ko laajee mooy kan, dane moo bari diine, moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te munta war, ñi mepp dogal xam la ko war, wuute wala kun yónni la. Loolu boo ko doon chara ay téere yu baree baree bari man nga ko cee génne, ndax dane moo bari diine, bari ngor. Diine ak ngor faaw ñooy ànd. Moom ci waxam sax nee nañ mas naa wax ne buñ tegoon diine teg ngor, ma bàyyi diine jël ngor, ndax diine bu àndut ak ngor ak yéefar lay tekki, du dootul diine. Ndax innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Ngor mooy loo jëflanteeg nit rek nga defee ko nam la waxe. Te yonente bi nee na màndargam naafeq ñett la. Koo xam ne bu waxee rax ca lu du dëgg. Bu la joxee rendez-vous léegi faussé ko. Ki ñàkk ngor bu ngeen jëflantee léegi ci rendez-vous mën na koo faussé dem. Kon te loolu bu amee rek ci yonente bi neen dugg nga ci buntu naafeq. Te kon innal munafiqina fi darakil asfali. Kon diine balaa mën a mat faaw mu ànd ak ngor. Diine moo tax mu ne buñ tegoon diine te ngor ma jël ngor. Mu ne ko moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te munta war. Ñemet dogal xam la ko war. Loolu nag mooy li ma ci yitteel, mooy baraana nit ku bari diine, bari ngor, bari xam-xam, waaye ab dogal ci boppam nag day loo xam ne dafa ak muñ moo nekk ca ginnaawam. Moo tax mu jafe. Moo tax bu ne ko ñemet dogal xam la ko war, ñemet dogal ba pare xam la la war te nga nekk ca, loolu lu jafe la. Baraana nit ku xam la ko war te nekku ca. Moo tax Waaw, baraana koo xam ni xamu ko.
baraana koo xamul.
Baraana koo xam ne xam na ko waaye da caa nekkut. Baraana koo xam ne da koo xamul moo tax nekkut, waaye xam la la war te nekk ca, loolu it lu jafe la. Ñemet dogal xam la ko war wuutewul ak kun yónni la, mel ne Yàlla da ko yónni ci nit ñi mu leen di kii. Buñ doon wax ne kan mooy Cheikh Ibra Faty daal, mën nañoo wax loolu mooy ki sëñ Moussa Ka ne mësula rët, mësula tiit, du jaaxle, mëseefu ko kalaame war moo baaxle. Mësula rët, rët jàmbaar dana ko def. Mooy benn situation bu raglu am rek nga daw dikkaat. Loolu nit mën na ko def ba pare tekkiwul muy jàmbaar. Waaye nee na mësula rët, mësula tiit. Tiit mooy nga dégg ab situation ca Ndakaaru commencé tiit. Loolu moom mooy li ñuy wax ab tappet bu ñu ko doon firee noonu. Mësula jaaxle. Jaaxle mooy situation am dépassé la. Loolu it nee na bu ñu la ko doon wax, nee na kooku it moom la. Mësula rët, mësula tiit, du jaaxle. Waaye it mëseefu koo kalaame bor. Loolu li ñu ciy dégg mooy ku nangu woon a jaamu Yàlla te nangoo liggéey, nangoo dunde aw ñaqam. Ndax koo gis mu bari bor rek dafa nanguwute liggéey. Ndax daana wax ci ay kàddoom ne ku nanguwute liggéey doo toog, te ku toogut doo tala jaamu Yàlla, te ku jaamuwul Yàlla doo dem àjjana. Kon buñ doon gàttal dañuy wax ne kooku mooy Cheikh Ibra Faty.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou, waxtaan wi leer na lool. Indi nga ci ay misaal yu baree bari yoo xam ne benn boo ci indi woon rek mu doy. Misaal yi itam tegu na ci xam-xam. Yàlla na Yàlla barkeel te dolli xam-xam bi bu baax a baax. Xam naa modéré jotaay bi sëñ dan booy boobu mu man damay ab daanukat, damay bañ mu ñu may ma daanu fi. Léegi laaj bi ci topp mooy borom daaru naka la demee ci góor Yàlla yi? Ku ne xam na ne mel na ne ku marqué jamonoom la. Dëkk bii mu dëkk, réew mi mu dëkk itam mel na ne ku fi fees la. Boo ko doon comparé ak nit Yàlla yi ko jiitu woon ak yi ko mujj, naka la demee ci seen biir?
Waaw, da ngay fekk muy ku fees dell, koo xam ne dañuy wax ne histoire du bind kenn ci kayitam, yaa cay bind sa bopp. Dangay fekk ne maam Thierno kayitu histoire da ko bind ci kayitam ba àddunay tukki ñuy wëlbati di ko jàng. Dangay wax ne da ngay jël juróomi nit ñoo xam ne ba tey jii ñu ngi leen di tëral ci daara xam-xam yi di leen jàng. Te kenn ku nekk ca ñoom, ñenn ñi njëkk lislaam lañ. Jamonoy jaahili yi lañ doon dund. Ñi ci ëpp ci ñoom. Te bit bu set ñu jàng seen jikko jooju ci téere yi. Ba tey jii jàng nañ ko. Boo ci jëlee bu la neexee, te kenn ku nekk jenn jikko la fese woon. Te ñoom juróom ñooñ ñëpp seen jikko yooyu fes na ci jenn jëmmi maam Cerno Ibrahim bi. Boo jëlee ku mel ne Antaratu bnu Shaddad, ñiy jàng téere yi loxo yi xam nañ mooy kan. Dañ koy melal ci ak njàmbaar gum fese woon. Boo jëlee maam Cerno Ibrahim, da ngay fekk ne moom dañuy sadd aw lépp ci ak njàmbaar ci moom. Ak njàmbaaram nit ñi dañ koy Wax fu bare bari ginnaaw sëñ bi taxawaay bi mu def. Naan 30 ans la am, waaye sëriñ bi da koo dénk murid yi ak yoon wi te demagul ci géej gi. Dañoo wax ne ci vers 1888 bi sëñ bi di wër pàkku Touba, dafa jekki-jekki rek kenn gisatu ko. Sëñ Moussa Ka moom sëñ bi di wër pàkku Touba, jamono jooju la sëñ Modou Moustapha gane jamono. Boobu maam Thierno ak dundam mën nga koo xayma ci 22 ans, 23 ans, ndax teg nañ ci juróom-ñetti at sëñ bi doog a dem ci géej gi, wala gàtt gàtt juróom-ñaar, te bi sëñ bi dem ci géej gi fanweeri at la am. Sëñ Moussa Ka dane jamono boobu ñu gisul sëñ Touba, sëñ Touba kër gi ak njaboot gi maam Thierno la ko dénkoon. Kon da ngay gis ne sëñ bi dénk na ko yoon wi te demagul ci géej gi. Thierno yoroon waa kër ga ak dongoom ya, di jiite jàkka ja, di jàngal doom ya. Kon loolu ak njàmbaar dëgg lay tekki. Waaye it keroog bi sëñ Touba di dem ci géej gi te jël responsabilité bi mu yoroon lépp teg ko ci loxoom, muy lu mette woon ca jamono jooja, ndax ñaari situation yi mu ko téyee, ñi contre ci wàllu tubaab, ci wàllu ceddo ak ci ñi jubluwutoon sëriñ bi. Waaye fit ak ngor ak njàmbaar mu taxaw ba keroog bi sëriñ bi dellusee, fekk bu doon fukk la muy junni, bu doon benn muy téeméer. Loolu ci ginnaaw coono ak xat-xat yu méttee méttee métte da ko borom Daaru Muxti defee. Am na benn woykat bu doon wax ne bu fàttalikoo Daarul Mannaan ak Guy Ngura ak bërëb yi borom Daaru Muxti jaar, daanaka ay ronkoñam day sotti ko ba mel ne ab am waame ngir tartar yu borom Daaru Muxti dund. Waaye nag njàmbaar ak fit ak ngor ci la sukkandiku ba lépp lu ko sëriñ bi dénkoon mu taxaw ca. Ba sëñ Abdul Quddus wax na ne sëriñ bi saytu na bagage yi mu ko dénkoon ak yoon wi ni mu mel, ba yàgg mu ne ko: Cerno, ndax boo demoon ma des fi danaa ko mën ni. Loolu nag ab soññee la ci moom, ak it wax ko ne sama xol sedd na ci yow. Njàmbaar ñaari xeet la. Dañuy wax ne laysa shujaau alladi yaxmi fawarisahu yowma altiaani ida ma alxarbu tashtaxilu, lakinna man xatta tarfan aw sana qadaman an ilmaasi fa zaaka alfarisu albatalu. Njàmbaar tekkiwul buñ ne xare ba tàkk na rek nga war saw fas jël sa ngànnaay dem, waaye njàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne tànkam fi mu ko teg mooy fa Yàlla bëgg. Mooy li ñu wax ne léegi fatan lam yaxsi amrallahi yowman. Borom daaru nit la koo xam ne fatan bu ko arab utilisé mooy ku amul morom. Am na ku daan wax ne fatan wala ka Malik. Malik borom këram la woon, daa faatu. Bëgg Malik ak taxawaay bu ko Malik taxaw woon, buñ ko bëggee may keneen day loolu rek lay wax fatan wala ka Malik. Nit baax na lool waaye agut ci Malik. Kon moo tax mu ne fatan lam yaxsi amrallahi yowman, mooy maam Cerno tànkam fa Yàlla bëgg rek fa la ko teg. Loolu mooy njàmbar gi gën a doon njàmbar. Kon ñaari njàmbar yëpp da ko boole not ci ba def ca lu kawe njort. Boo jëlee ki ci topp ñu koy wax samaw al, moom it ñi jàng lu ko xam nañ ko, dafa siiwe ci matal wëllëre. Boo demee ca samax-max da ngay dégg mu ne wa fi wafa samaw alin bil ablaqi shaxa bi adruhimril qaysi waxat taraka xaslahu najilal xasaqi. Maanaam àgg na ci matal kóllëre. Ki ñu wax buur bi ñuy wax Imrul Qaysi, romain yi dañoo rey baayam, muy fayu ji jaar ca samaw al dénk ko ay mbubbi koŋam, dem ca romain di sàkku ndimbal. Kooko dégg ko, wëlbati ko yónnee ca samaw al ne ko na ma jox mbubbi koŋ yi ko Imrul Qaysi dénk. Mu ne ko duma la ko jox, ma ngi ko dencoon fu ñuy wax al ablaxul fard, foofu la sange sa tuddoon, fu am sécurité la, nga xam ne kum ca dugalul rek doo ca àgg. Mu ne ko na ma jox mbubbi koŋ yi ko sam Imrul Xaysi dénk wala ma fekk ko fa jël ko. Mu ne ko duma la ko jox, waaye mënu caa dugg. Far samaw al am na doomam ju génnoon rëbbi, mu jàpp ko ne ko boo ma joxoon dénkaan li ma rey ko. Mu ne ko rey ko, waaye duma la jox dénkaan li. Loolu moo tax mu siiwee ci matal kóllëre. Waaye ak Cheikh Ibra Faati bi ko sëriñ bi dénkee lim ko dénk, matal kóllëre moo tax bakkanu boppam joxe na ko ca. Kooku bakkanu doomam la joxe woon, joxe na bakkanu doomam, joxe na bakkanu waajuram wu jigéen. Te képp kuy melal maam Cerno ci ak njàmbaar ak fit ak ñàkk dellu ginnaaw nga koy melal. Waaye sàmm kóllëre, sëñ Moussa Ka nee na keroog bi tawat duggee ci njabootu sëriñ bi, keroog la Cerno masa jooy ci dunya ngir sàmm kóllëre, ba wax ne bu sëriñ Touba ñëwee nar maa laaj sëñ Modou Moustapha wala sëñ Fall wala sëñ Baara, ma koy wax lu dul ñu ngi nii na ma jël, wala Mouhamadou Awa Balla wala Soxna Faati Isa Diop. Kon matal kóllëre foofu la mën a yem. Kon bu sëñ Touba ne Cerno maa ko gënal boppam, moom lu mu jëf la ci digganteem ak moom, sëriñ Touba doog ko seereel. Boo jëlee ki ci topp muy Xaatim at-Ta'i, dafa siiwe ci ak tab ba dañ ko daan yedd. Soxnaam da ko daan wax taimu lam tatruk li nafsika maqadat, toogu boo toog sax amatoo ko, ndax lépp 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 joxe nga ko.
Mu wax ko ñaari bayit yu yéeme yoo xam ne yu siiw la. Mu ne ko: darini wa mali innama laka waafirun wa kullu mri'in jaarin ala ma taawada. Bàyyi ma ak sama alal, yaa ngi ak sa alal ju bari. Lu ci li am mooy ku nekk lam xam rek lay def. Yow denc nga xam, man joxe la xam, bàyyi ma. Ne ko: alam taalami anni isa dayfu naabani wa azza alxira aqrat sadifal musarhada. Xanaa xamoo ne bu ma gan dikkaloon fu guddi gu sori, bu ma ko rayalee gileem, cëgg ba laa koy jox, moo gën a neex ci gileem. Ne ko bu geneen gan ñëwaatee njëkk fajar, du ma ko jox la des ca yàpp woowu, dama koy rayalaat geneen gileem joxaat ko loola. Kon tab foofu la ma ne, waaye da ngay fekk Cheikh Ibra Fati moom it di tab boo xam ne wa yuxjilul laysa yowmal ba'si muntasira, waaye wa yuxjilul xaysa yowmal juudi mubtadira. Bu tab dikkee moo gën a tabe aw waame. Ku tabe la woon, ndax lim daan liggéey ni mu baree, keroog bi mu génnee àdduna daanaka bàyyiwul dara luñ mën a joxañ baaraam. Loolu li muy tekki mooy tabe gum tabe woon. Dem na ci ba àgg ba aw jiwu am na année boo xam ne moo ko jox tubaab bi ñu séddale ko ci réew mi. Dem ba prisonniers yi ñu tëjoon ci Louga moo leen doon jox ab dund ci jamono jooju. Serigne Bachirou Anta Niang ci biir téere bi wax na ne daana jàpp ay fan yoo xam ne day jël mbooloo mu baree baree bari, engagé leen, takkal leen ay soxna, mboolem lay can ya ak la ñuy joxe ca xew wa lépp moo koy defal boppam. Kon ku tabe la woon. Waaye ki ci topp mooy Ahnaf, dafa lewet, dafa lewet lool, ci ak lewet la siiwee. Am na ko doon wax ne: law lam yakun bi xubbi xilmi ahnafin wal minqari qalbiya sa taalluqi xamaltu rasaka ala sabal qina. Ngir lewet gum lewet. Waaye Maam Cerno ku lewet la woon, ndax nit daana ko tooñ ci jëmmi boppam, ak lewetam tax mu bàyyee ko. Te am na nu ko sëñ Moussa Ka di wax ne: te aaya aaya aay ba mel ne marmar, te far lewet domm ba mel ne am xar. Kon ku lewet la woon. Nit daana ko tooñ ci alalam, mu xam ko nii gisaat ko. Sëriñ Bachir mi ngi koy nett ci téere bi, nga jël alalam ñëw soppaxndikuwaat ko, jaayaat ko ko, mu xam ne lii alalam la, waaye ak lewetam tax mu bàyyi la. Kon ku lewet la woon. Waaye ku kiñ ciy mujje mooy ku mel ne Imam Aliou, dafa siiwee ci xam-xam, waaye Cheikh Ibra Fati ku bari xam-xamu bari xam-xam la, ndax ñi ëpp xam-xam ci yoon wi, bu la neexee nga ne moo leen jàngal. Ñi njëkk a génn ci yoon wi, faaxal afadila ahlal juudi wal karami, Masamba Mbàkke kathirul ilmi wal xikami, kooku ci ñi Cheikh Ibra Fati génne ci daaraam la bokk. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Fàllu, sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ Mamar Sëy, waroom xam-xami yoon woowu ñëpp moo leen produit. Loolu li muy tekki nag mooy dafa bari xam-xam, ndax bindut, te xam-xam ñaari koy firndeel, benn nga bind wala nga jàngal. Cheikh Ibra Fati li mu bind bariwul, donte ku xam ëdëb la ak lu mel ne wàllu luxa, waaw. Ndax ay woyam li ciy nekk ci balaaxa ak xeeti neex-neexi arab bu ñuy woy, da ngay gis ne kenn dàqu ko, waaye defu ko. Tey bu génnewul woon waroom xam-xam yi pour nga layal ne amoon na ko, mën naa jafe, ndax ñaar yooyu rek moo koy firndeel, benn nga bind wala nga kii. Kon boo xoolee juróom ñi ñëpp, ku nekk jenn jikko nga siiwee, jikko jooju jëpp kooku boo ko nattalee Maam Cerno Ibrahim day yem ci moom sëkk. Kon ku ñu war a jàngale la, ku ñu war a xam la, ku ñu war a tasaare la ci àdduna bépp.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Modou. Wax dëgg Yàlla, misaal mi leer na lool. Indi nga ci itam ay nit ñu fës ci àdduna bi yàgg, ñoo xam ne kenn ku nekk am na loo fese woon bañ jàpp ne doo ci am morom. Nga wone ne Cheikh Ibrahima dajale na yépp, te ñi nga wax man nañ ne ci histoire la ko jiitu ba léegi jàppoon nañ ne kenn ku nekk la nga fese, keneen ku ca mel ne yow du amati. Waaye ci biir waxtaan leeral nga ci borom daaru ne kenn ku ci nekk mën naa taxaw nga ne fam ca meloon borom daaru àgg na ci wala romb na ko. Ci biir wax ji itam dama cee jàngate benn wax joo xam ne suñ kilifa ki fi nekk mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, na fi yàgg te da ko wax ci genn kilifa, mooy dana yowmal xiyam du fa yées kenn. Waaye ci biir wax ji, sa biir wax ji gis naa ci loolu ci Cheikh Ibrahima, dama jàngate mooy yowmal xiyam du fa yées kenn. Xam naa laaj mujj mooy fii jamono toll, mooy laaj bi ñu waroon a njëkki moom la ñuy mujjee, mooy jamono ji ni fi mu toll ni nga xam ne ñëpp ay wax. Daanaka dafa mel ne léegi kenn ku ci nekk doo xam sax koy déglu. Dafa mel ne kenn déglootu digle daal, kenn ku nekk da nga war a jàpp ne yaa war a digle ci jumtukaay yi xew, mooy réseaux sociaux yi ak WhatsApp yi, ak boo nee réseaux sociaux day ëmb yëpp. Léegi boo ñu doon définir lan mooy iraada, lan mooy iraada, bu ñu ko doon définir mooy lan, ak itam nu ci ndaw ñi war a delluwaate ci jamono ji nga xam ne da ko laaj lool, nga xam ne fi mu ne nit ñi dem nañ ba jaaxle ci ne lii xew sax est-ce que fa mu ñuy mujj dana baax.
Iraada bu ma ko doon firi ci wolof, bu neexee mën naa wax ne mooy pëseef.
Am pëseef, ndax ni ko sëriñ bi tënkee ci ñeent yooyu, ku am pëseef rek ci lay nekk ci yow. Ndax dafa wax ne ñeenti jikko lay doon koo xam ne kum nekk ci yow rek am nga iraadatu. Ki ñu doon waxtaanee, buñ ko soloon bu moom day yem ci moom kemb. Sëriñ bi ba mu ca njëkk indi mooy mahabbatu cheikh, bëgg sab sëriñ te Yàlla rek tax, waaye topp ay ndigalam ak saa su ñëwee, waaye it bañ koo diingat ak bàyyi ak tànn. Loolu buñ ko doon wax ci ak taalibe, dañuy wax ne iraadatu mooy pëseef. Ku am pëseef, kooku la ñuy wax ne kooku moo am iraadatu. Mu ñëw ci alquran nag, ndax Yàlla moo ko jàngal saxaaba yi, moo leen jàngal ak taalibe buñ ko mënoon a firi, ndax suratul xujuraat ak taalibe lay jàngale. Yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Bu ngeen toogatee ci kanamu yonente bi, bu leen wax ca kaw, dee leen wax ndànk. Bu ngeen toogatee ca kanamam, bu leen ko xool jàkk, bu leen tàllal seeni tànk. Yooyu ay ak taalibe lay jàng. Tagg ñi nga xam ne dañ koo am ne yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Tagg ñi nga xam ne dañoo amuk taalibe, dañoo am pëste, ne ñooñu am nañ taqwa te ajrun azim, danañ amuk pay, danañ am ak neexal. Ñi nga xam ne dañ koo ñàkk, ñi nga xam ne yunaaduunaka min waraa'il xujuraati, mooy ñi ñàkk pëseef. Yàlla ne leen ñoom duñ len duñ tus. Aktaruhum laa yaqiluun. Foo leen fekk ñu ay ñu dese di rek. Waaw, ba tey buñ ko doon définir, mën nañu wax ne mooy la Moussa waxoon Xadir ne ko wala asi laka amran, damay ànd ak yow waaye loo def, loo digal ma def, loo tere ma bàyyi. Kon képp koo xam ne yaa ngi ànd ak nit ki, lum la digal ci lu baax nga def ko, lum la tere nga bàyyi ko, kooku mën nañu wax ne am nga iraadatu. Waaye maam Thierno Ibrahim dañoo wax ne am na ñaari taalibeem yu mas a toog ci kanamam, muy sëñ Paate Sàll, keneen ka la fàtte tur wa. Ñuy waxtaane lan mooy ak taalibe, ba kenn ki ne ak taalibe mooy lu la sa sëriñ digal lu mën a doon nga def ko. Dañ keroog maam Thierno dafa mer ba kanam nga xaw a soppi, mun leen déedéet, loolu du ak taalibe. Ak taalibe mooy li la sab sëriñ digal da nga koy natt ci alxuraan, bu dëppoo nga def, bu dëppoo nga natt ko ca la xadis ba waxoon ne la taata li masiyatin fi masiyatil xaaliq, bul topp nit ki ci mooy Yàlla. Kon li ngay dégg ci mooy ñam ña nekkoon ci keppaaram mu leen defar, mooy defar na leen ba buñ gisee dara mën nañ koo natt ci alxuraan ba xam wér na wala wérut, mën nañ koo natt ci xadis ba xam wér na wala wérut. Kon buñ doon wax ak taalibe mën nañoo wax loolu. Léegi nag niñ ciy dellusee mooy borom Daaru Muxti ni ko sëriñ bi defaree ba mu dunde ko noonu. Ñu dellusiwaat ci loolu, ndax fi mu toll mën ngaa wax ne kenn amul kilifa, ku nekk yaay digal sa bopp, rawatina jamono ji. Waaye murit daa war a xam ne ab murit la, muy topp genn ndigal di ko jëfandikoo. Buñ demee ba defatuñ loolu rek, dañoo tudde suñu bopp ay murit waaye doonatuñ ko. Waaye ku mel ne maam Thierno Birahim ak ñi àndoon ak sëñ Touba ñëpp, aw tur sax buñ ci masaan àgg dañuy dem laaji ko. Te foo jël rek jamono ji da nga naan ndendam bu ndendam amul ci ragal Yàlla, ci am xam-xam, ci àgg ca Yàlla. Te aw tur sax boo ca àggee da nga koy laaji. Ak pëseef ak taalibe foofu la mën a yem. Te ci ñooñu lañ war a dellu, ci ñooñu lañ war a xool suñ bët ba am ak taalibe. Ndax loolu lépp bu amul waru lay tudd. Mooy jàpp ne yaa nga ca te nekkoo ca. Loolu nag Yàlla nee na moom lu ñàkk solo la. Yaxsab ni mu ko waxee ci alquran, jàpp ne yaa ngi def lu baax fekk defee lu baax, bu ëllëgee xabitat amaluhum, da ngay ñëw di peesalu, fala nuqiimu lahum yawma alqiyamati wazna. Boo peesee liibar sax doo ko jar. Loolu nag mooy yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa, jàpp ne yaa ngi def lu baax fekk defoo lu baax. Boo nekkee ci ak murid nag da ngay gëstu lan mooy ak taalibe, lan mooy pëseef nga nekk ca. Te loolu lu yomb a xam la, mooy xool na ci Cheikh Ibra Fall nekkoon wala Cheikh Ibra Fati, nañ ko doon dunde ba ci jamono ju mujj ji rek nañ ko doon dunde, nga jël loolu dund ko. Képp koo xam ne bëggoo ko dund, da nga koo bëgg te dund, waaye delluwaay yi bari na, yomb na, yomb naa boo jàngee gis ko, boo dégloo dégg ko. Kon murid yi nañ dellu siwaat ci tënku ci leen ndigal te di ko jëfe. Kon loolu jàpp naa ne bu fekkee amul lu des ñu kii foofu.
Jërëjëf, leeral nañ. Wane nga ne li xew léegi nga xam ne boo amee xam-xam jàpp nga ne da nga waratoo am kilifa, boo amee alal jàpp nga ne waratoo am kilifa, boo amee daraja jàpp nga ne waratoo am kilifa. War nga ne yooyu warutatee nit ki am kilifa, ndax yooyu yëpp daje na ci Cheikh Ibrahima Faty, daje na ci Cheikh Ibrahima Fall, te teewut ñoom boo dee seet Maanaam dañoo am kilifa ba buñ mënoon a wax romb nañ am kilifa sax ñu wax ko. Dajale nañ yooyu yëpp, dajale nañ ñoom te teew leen am kilifa. Kon daa xam naa waxtaan bi leer nañ. Mel na itam ku ci bëgg a jariñu bari na yooyu, benn boo ci jël rek mën cee jariñu, benn tom boo ci jël rek wax nga ci loo xam ne ku ci bëgg a jariñu fi ay at mën nga cee jariñu te du jeex. Xam naa bu fekkee amut loo bëggoon a wax te laaj ñu la ko rek, ñu tëj foofu ba beneen yoon insha Allah taala.
Waaw, ñu ndokkeelaat sëñ Bachir Anta Niang rek ci màggal gi ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fati yëpp. Di ñaanal ñii ñëw ñu ñëw ci jàmm te dellu ci jàmm, te mboolem liñ fiy sàkku Yàlla defal leen ko, ñu am ci lu kawe seen jort. Wassalaamu ala man ittaba al huda.
Jërëjëf, ñu ngi gërëmaat waa Touba Monde TV ci ànd gi ñu ànd ak comité d'organisation bi liggéey bi, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg ko ànd at yu baree bari. Jumtukaay gi nga xam ne itam moom la ñuy liggéey, suñ borom yaatal ko ba nañ ko bëggee ñu amee ko tam sax ci di liggéey lislaam. Di nuyuwaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di sant itam ñu bokkal comité d'organisation bi ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.